C'est Awa Nar Fall, la présidente de la fédération de roller skate et présidente de la Confédération africaine. Tey moom nga invité ci sa rubrique, ñu koy dalal bu baax.
Voilà présidente, ni nga ko waxee rek, loolee noonu la demee. Prétexte bi nag mooy dañoo amaloon compétition bu mag ci réew bu Sénégal ci discipline boobu di football skate. Sénégal daal di koy gàddu, première édition la. Di nga gis ci kanam tuuti rek image yi nga xam ne jotoon na xew fii ci stade Marius Ndiaye, mobilisation bi nga xam ne am na ci loo xam ne bu njëkk la mu metti woon lool. Présidente, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Maa ngi leen di ziar, di ko doore ci suñu staff. Maa ngi lay ziar lu bari, di la wax kay fanta, di ñëw ci soxna, di ñëw ci ajaratu, ndax yéen bu ngeen ma dalalee rek damay kontaan.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Macha Allah, gisoo nu mu niroog magam Soxna Aïdara sax dafa dugg si, ma ne ko da nga bàyyi télé, mu ne ma non, c'est pas moi, c'est ma grande sœur Soxna Aïda. Benn ngeen tubaarkàlla, macha Allah. Comme on dirait, bon sang ne saurait mentir, hein, n'est-ce pas? Soxu, alors je te permets bien sûr de démarrer la discussion.
Voilà, mi ngi noonu. Kon présidente, ni ñu ko waxee sànq ci présentation bi, première édition football skate dafa amoon ci réew bu Sénégal, gaynde yu Sénégal itam daal di koy gàddu. Est-ce que mën nga ñëwaat ci loolee laata ñuy dugg ci li nga xamante ne si mooy ñi jot a participer ak la fa jot a xew?
Soxna, maa ngi ziare téléspectateur yëpp, di ñëw tey di dellu si ci mbirum roller ak skateboard, ndax bu ma ci dellu see tey rek dama ci war a dellu si, ndax xam ngeen ni Dakar moo ayee les Jeux olympiques de Dakar 2026, te Sénégal ci la bokk, te man maa yor xale yi war a joŋante ci Dakar 2026. Donc ñuy ñëw ci football skating, muy discipline boo xam ne yàgg na depuis 2015, mais kenn wàccu ko xel. Xale yi yàgg nañ ci sonn, yàgg nañ ci béy seen waar. Mais ci ren bi Yàlla dafa dogal ni ñu waroon dem Coupe du monde, amuñu woon pour dem ci football skating bi. Ku ñuy wax Wally Seck gis ñu xale yi di ñaan ndimbal, mu woo ñu, jox ñu billet avion. Mooy suñu première dem ci Coupe du monde ba.
Wally Seck men.
Wally Seck moo defal teranga boobu xale yi. Ñu yegg ci Coupe du monde ba, yegg yem quart de finale, Dubaï éliminé ñu. Donc bi ñu Dubaï éliminé, bi ñu ñëwee ak raaye bañ ma fa jox, tabb ma présidente Confédération africaine de football skating. Bi ñu ñëwee, raaye yooyu yëpp dañ ko jëlaat jébbalaat ko Wally Seck, parce que suñu borom day wax ni xale mumin la, loo def ci moom rek Yàlla delloowaat la ko. Donc xale yi nañ leen toppatoo, nañ leen xool ci jamono ji ñu toll surtout, ndax jamono ji yàqu na. Donc nañu jëlaat lépp def ko ci xale yi. Ñuy ñëw ci image bu rafet bi nga xam ne moom la soxna teg. Image bi da di loo xamante ni sa réew organisé, woo Afrique yëpp ñu ñëw, 11 pays africain yegg si, ay internationaux ñëw pour arbitrer, ñu yegg si, ndam li des Sénégal. Defe naa boobu mbégte kenn mënu ko woon xayma, ndax jéggi woon na daya daal. Yàgg naa jël international, mais tey Yàlla dafa dogal ci sama biir réew, Yàlla teral ma fi. Ma koy sant suñu borom bu baax.
Macha Allah, des images bourrées d'émotions, hein, comme on a vu.
Émotion, mu nekk jàmbaar nag, ndax li may wax yaas boobu damay fekkee sur le terrain, mu nekk discipline boo xam ne comme ni mu ko waxee, xëy na yenn saa duñ ci bàyyi xel trop, mais day bëgg di participer à toutes les compétitions. Parfois moyens yi du fi nekk, moom mooy rek débrouiller, góorgóorlu, ànd ci ak xale yu passionné ak moom passion bi mu ci daal di am. Yaa ngi wax sànq, mën nga dikkaat ci dëkk yi nga xam ne jotoon nañu ñëw ba ci bile compétition?
Dëkk yi nga xamante ni ñëw na nekk nañ 11, ndax 20 la waroon doon, mais xamuñu woon ni léegi Sénégal problème mu visa dafa am. Surtout les pays anglophones, ndeke kenn mënu fee dugg sans visa. Donc visa yi dafa tardé. Bi mu tardé, man def naa jéego sax dem DAF déposer pour ñu yóbbu ko ministère de l'Intérieur pour man ma wutal leen fi visa, mais il se trouve que jour boobu ministre bu bees bi da doon def passation, donc ça a été très difficile ci ñun. Mais ñu koy sant suñu borom, ndax li teew ci dëkk takku na, muy Sénégal, Bénin, Conakry, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Guinée Conakry, Togo, Cameroun, RDC Congo. Donc dëkk yu bari teew nañ. Donc ñu am ci xol bu sedd ndax première édition neexut a defar ba am dëkk yooyu ñu am ci biir compétition bi.
C'est vrai.
Waaw.
On rappelle que Sénégal Guinée la gagné.
Waaw.
9-1.
Waaw.
Ci wàllum final mu doon am du 17 au 21, la première édition. Ni nga ko waxee, mu nekkoon organisation boo xam ne yombul woon, mais au finish mujj na daal di sotti.
Soxna, dara yombul ci àdduna, mais suñu borom daf ñoo bind, jox ñu xel, jox ñu loxo, jox ñu tànk pour ñuy xalaat ba pare di sabablu. Boo sababloo rek, suñu borom dalay fekk si ci li nga xamante ni moom nga bëgg. Loolu mooy ngëm-ngëm, mooy foi. Nit lu muy def te amu ci ngëm-ngëm, dara du sotti. Waaw, ndax defe naa gerte sax boo koy jaay, boo ko tegee te sàmmoo ko, dinañ ko coppati ba mu jeex te doo jaay dara. Donc fulla ak fayda ci la bokk. Te Sénégal, ku ko xam-xam ni bu organisé ak teranga sénégalaise, nga bégal ñëpp, teral ñëpp, defe naa Yàlla mënul lu dul teral la, coupe bi des fi.
D'accord, lu ëpp wala lu tolloog 2000 patineurs ñëwoon jóge dans différentes zones yu wuute, daal di daje fi ci Sénégal. Sénégal gàddu ndam li. Muy bokk ci li ngeen di rencontrer problème financier, surtout ci seen fédération.
Soxna, chaque jour bu ma ñëwee fii damay jooy, mais tey duma jooy, damay am mbégte. Dama am mbégte mu rëy ndax c'est la première fois ministère des sports am jigéen ñu tabb ko. Man dama yàgg ci mbir yi ci sport ba nga xamante ni bañ may tabb, góor ñi dañu bañoon, mais gis nga, bu Yàlla nee waaw, kenn mënu ci dara. Suñu borom mooy fal, mooy folli. Ma bëggaat Sénégalais yi def ko seen xel. Bu ko neexee, dof bi ci mbedd bi sax mu jël ko teg ko, te mënoo ci dara, ndax la mu roof ca moom ak la mu def ci moom, moom moo ko xam ba tax mu teg nit ka. Tey may sant bu baax Khady Diène Gaye, suñu ministre des sports, ndax def na li ko war, ndax compétition bi xëy na mënoon na am, mënoon na bañ a am, mais dafa bi ñu ko bindee à l'international, dafa bindaat le premier ministre Ousmane Sonko, jébbal ko yëf yi. Ousmane Sonko daal di ñu autorisé pour ñu def Coupe d'Afrique bi. Defe naa bu ñu la autorisé wul, mënoo tëgg ci sa réew Coupe d'Afrique. Donc autorisation boobu moo ñu permettre tey ñu yem fi ñu yem ba jël li ñuy jël. Ci xayma nag, dama la daan wax ni am naa lu ma naqadi, joxuñu ñu, joxuñu mu. Tey defe naa équipe nationale Sénégal dañ leen teg ci très bonne condition.
C'est bien.
Madame Khady Diène Gaye, dañu doon mer ñun ñëpp ndax lu tax mu jël subvention ASC yi, récupérer ko, di ko jox fédération yu ndaw yi. Mais tey defe naa lépp yemb na ndax jël nañ xale yi en charge. DAGE bi aussi ma koy sant di ko gërëm parce que teg nañu ci condition yu baax, sonaluñu, lépp génne na ko. Xale yi compétir nañ ci xel bu dal, ndax li ma daan kaas moo daan xale buy compétir te xelam dalul, muy xalaat lekk, naan wala fu mu taxaw, du mën a jël ndam. Mais bii yoon suñu xel dafa daloon, ñu xamoon ni ndam li ñun ñoo ko moom.
C'est parfait ça.
C'est parfait, loolu c'est à féliciter, ndax comme ni nga ko waxee rek, yàgg nga ko di ko joytu ci ñu leen di accompagner. Kon tey bu demee ba ñu xam li ngeen di daj ba def ci seen loxo, seen wareef xëy na loolu la, mais ñu encourager leen rek ñu gën a def. Mu mel ne discipline la boo xam ne tamit skating, football skating, ñu bari xamuñu ne lan la. Est-ce que mën nga ñu expliquer lan la, ñan ñoo koy def ak naka lay demee?
Football skating, ku solul dàllu patin du ko def. Te boo solee dàllu patin dafa am règlement, ndax dafa am football skating boo xamante ni camp bu mag la, am roller skater boo xam ni camp bu ndaw la. Donc ñaari camp yooyu moo différencier ñaari football yi. Ba mais am na règlement ak bu ñu teg boo xamante ni ci loolu la ñuy tënku pour mun ko jouer, parce que boo solee ay patin di jouer, sa tànk warta jóg, sa loxo warta jóg, ndax mën na gaañ keneen. Yooyu yëpp ci règlement bi la bokk, de telle sorte que ñun topp nañ règlement bi depuis 2015. Donc léegi xam nañ ni football skating da nga koy football ak patin, règlement bi camp bi day mag wala mu ndaw, ba pare sa tànk du jóg. Loolu mooy football skating.
Ñaata nit, ñaata joueur?
Joueurs yi day am équipe A, B, C. Équipe bu ne day nekk cinq personnes, mooy benn goal, quatre personnes. Donc bu ñuy dugg di génn, du ñu avertir arbitre. Échange bi c'est automatique. Buy kii di génn rek, keneen day dugg ci biir. Donc mu doon loo xamante ni tamit mix la.
Day am toujours jigéen. May féliciter di encourager capitaine u Sénégal nga xam ne moo jiite góor ñëpp, muy Ami Modi Touré. Elle a été excellente ci biir match bi, jéego la def dëgg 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 ci Sénégal Guinée.
D'accord, mu di discipline bu ñuy pratiquer à l'échelle africaine. En tant que également présidente de la confédération, est-ce que mën nañoo xaar ay innovation ak yeneen yu yees ci wàllum football skating boobee?
Waaw, ndax bi ñu jógee ci jongante bi, immédiatement, comme Dubaï mooy organiser Coupe d'Afrique, Coupe du monde, te Dubaï moo ñu éliminé woon Coupe du monde bi, woote nañ, nee nañ dañuy ñëw pour jongante amical ak Sénégal. Bu ko weesoo, Sénégal day demaat Gambia jongante, Cameroun day dem Guinée Conakry. Donc noonu laa tëralee sama programme africain. Donc pour élimination yi, dañuy dem phase élimination pour Afrique pour xam ñan ñooy mën a qualifier. Mais pour l'instant, il y a Sénégal, Gambie et Guinée Conakry qui sont qualifiés d'office pour Coupe du monde bii di xew ci Dubaï.
D'accord, au niveau national, yenn compétition lañ mën xaar?
Au niveau national, am na compétition yu bari, ndax ñu ngi war a jëm ca Coupe du monde ba, mais lépp dama ko stand by ak xale yi war a dem Amérique pour pare seen JOJ, mais lépp dama ko stand by ndax maa ngi jëm ci élection. Xam nga ak élection yi ni muy tàngee ak ni muy méttee, parce que góor ñi duñ ma may dara.
Élection yi kañ la sax?
Élection yi le 15 novembre la. Donc lancé nañ chronogramme bi, ñu ngi ci campagne bi. Mais comme d'habitude like, ni ma la ko mën a waxee soxna, dañu doon xëccoo mu metti loolu. Ñu naa góor yëpp ni jigéen musta jiite fédération Sénégal ci biir Sénégal. May xëccoo, Yàlla jox ma ko. Bi ma ko joxee, ma koy sant bu baax, ndax lépp teraanga suñu borom la rek. Ma def 4 at déroulé ko, mu metti loolu, góor ñi bàyyiwuñ ba tey. Mu ñu jóge ci demaat élection, mu mettiwaat loolu, Yàlla jëlaat ma, tànnaat ma ca, teg ma ko. Bii mooy ñetteeli mandat parce que amul délimité. Suñu statut ak règlement amul âge, amul fii lay yem, amul dara. Donc war naa mën a posé waat sama candidat pour yeggali sama mbébét ci JOJ Dakar 2026.
D'accord, ok, ci kanam tuuti rek bu ci xajaatee dinañu waxtaane tuuti ci ko Jeux olympiques de la jeunesse, parce que tamit discipline bu ñu participer. Yacine, boo ma ko mayee rek, un peu d'actualité ak Coupe CAF ak Ligue des champions. Sénégal, xam ngeen ni am na ay représentants, Jaraaf Ligue des champions africaine, waaye Génération Foot dem foofee ak académie.